Asalaamaaleykum mbokki internet ñi seetaan ci Khass TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di kontaan ci janowaat ak yéen. Comme ni ma koy waxee rek, saa su ne ñun ak yéen la, yéen ak ñun, ba tax na saa su ne rek ñu daal di leen di jagleel loo xamante ni dana leen neex. Tey nag damaa génn nag, sama caméraman da baax si, ziyaar naa la bu baax a baax. Tey damaa wàccaat ci terrain bi. Tey nag ki ma seet si moo di Alé Dieng. Alé Dieng nag du ñuy présenté, ndax moom mooy borom cappal cappal, macha Allah. Woyoon fi nag lu ama am solo. Lan moo tax ñu gëj a gis Alé ak Alé ci yenn projet la nekk? Loolu lépp nag tey dañ koy daal di waxtaanee ci interview bi. Alé, maa ngi lay ziar bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoog internetu Khass TV.
Waaw, di nuyu, di ziar mbokk internet yëpp, di la ziar yow aji, di ziar waa Khass TV yëpp, di ziar képp kuy sénégalais ak foo mën a nekk, et aussi di ziar aussi waa diaspora bi, parce que j'ai un pensée très fort à, voilà, je pense très fort à eux. Di ziar ñëpp rek, voilà.
Laataa ñu dugg ci waxtaan wi lépp, tey li ñuy waxtaanee mooy Covid 19 bi nga xamante ni agsi na ci réewum Sénégal. Noo gisee loolu?
Waaw, en fait Yàlla la quoi, Yàlla la, parce que loolu nga mën a wax quoi. Gis nga, nit ki moom dogal lu mu yàgg-yàgg azal dina am. Donc xëy na peut-être liñ naan nouvel ordre mondial am na, xëy na ay loxoy nit dugg na ci, mais comme ñun ay croyants lañ aussi, il faut ñu jàpp ko ni Yàlla moo indi fii nattu bi quoi. Léegi nag ñu gérer ko nag ak patriotisme ak civisme, c'est-à-dire li nga xam ni moom la consigne yi nga xam ni moom la médecin yi joxe, nañ ko respecté. Li nga xam ni mesures yi nga xam ni ñoom la ñu wax les Sénégalais pour ñu respecter ko, nañ ko respecté. Parce que Sénégalais, j'ai remarqué que ni da ci am ñu nga xam dañu manqué civisme, te li ñu leen di tere ci Covid 19 beeg yooyu noonu, c'est pour leur bien, donc ils n'ont qu'à respecter les mesures, voilà.
Laata ñuy wax ci son bi, tey jii ban taxawaay nga ci am à part son bi nga xam ne def nga ko?
Waaw, en fait ñun li ñu mën ci def rek mooy sensibiliser nit ñi. Sensibiliser nit nag, kenn ku ne ci métier ba nga yor nga koy defee. Ñun peut-être ci compil lañ ko mën a defee wala ce genre de truc là moo tax ñu defee ko ci noonu. Donc loolu lañ ci mën, et puis di jox nit ñi ay consignes. Et puis comme man dama nekk aussi ci association des personnes handicapées yi, aider les personnes handicapées à avoir quelques dons par à gauche, à droite, parce que je vois que ils sont laissés en rade quoi. Ñu ci bëri jàppale wuñ leen. Donc man ci loolu daal naa koy waajale. En même temps aussi def naa ci benn compil, di ci remercier Boy Demba Guissé ak je crois studio bi Universal la tudd, parce que nag c'est la première fois, je crois, nit di def compil, penser aux personnes handicapées, boole leen ci, et je crois que ils ne l'ont pas regretté, parce que nag koo gis mu ne yaa ko def, yaa ko wax, moo tax ñu di ko wax quoi. Donc ñun daal loolu lañ ci def quoi, voilà.
Ndax mën nañu xam son bi nga xamante ni nii wéy nga ko ci, yow yaa ko produire sa bopp wala dafa am ku la ko produire?
Waaw, en fait compilation la woon, compil la, du man kese, man la, Thiat Seck, Diaw Diop, Demba Guissé, bëri nañ ci, ah, bëri nañ lool ci ñi def compil bi. Donc ñi woo ma, alors man ma am nag joie bu kontaan lool pour def ko, et je crois que ni voilà quoi, alhamdulilah quoi.
Tey boo ma doon résumer sa parcours tey.
Waaw, xëy na parcours Alé Dieng rek, pour manière de plus succinct, wala ci waa Khass TV yi nga xam ni xamuñu. Maanaam Alé Dieng déjà dafa judd ci famille griot, famille géwél, parce que bu ñu ne la Kiné Lam mooy sa yaay, bu ñu ne la famille bi ñi nekk ñëpp ci Sénégal, askanu Sénégal ñi fi nekk ay ndaanaan yëpp, say mbokk lañu. Alors voilà quoi. Donc loolu laa la mën a résumer. En même temps nekk xale, jaar INEFJA, jàng fa, pare musique bi dugg ma, ma dem defi Oscar des vacances, voilà, pare génne sama album.
Yooyu noonu yëpp nga xam ni jaar nga ci, muy Oscar des vacances ak ci yi nga xam label yi nga xamante ni jaar nga ci, ci lan ak lan la la apporter?
Lu bari, parce que ça m'a permis de mieux chanter ak jàng expérience, xam àdduna, parce que musique aussi da nga koy tarbiyo, voilà. Voilà.
Ale, nekk nga ci ginnaaw Alioune Mbaye Nder di ko këral ci jamono yooyu, noo doon dundee lool?
Waaw, dund ak voilà quoi, ak fierté, parce que alhamdulilah boo defee nekk ci benn affaire ba un grand monsieur wala un grand Musicien wala ni la damaa bëgg ñi liggéey, je crois que ni voilà quoi, ça veut dire que ni yow li ngay def am nga bagage musical. Donc et puis man comme sama àdduna dama naan tàllal loxo moom laa gën a bañ sama àdduna. Blâmer ma nag kenn ku koy def, parce que ñi koy def dañ koy def malgré eux. Xëy na bu ñu mënoon woy wala mën ñu de, mais man ñaan ñaan dafa metti aji. Koo ñaan bu la mayee nga rus, bu la gàntoo nga ne xamal na ma sama soxla ba pare mayu ma, di nga rus. Donc ku la woo ni la kaa ñu liggéey, xam sa talent, respecté la, da ngay dem nga liggéey. Et puis jàngee naa fa nu ñuy gérer groupe, jàngee naa fa vivre en communautaire, jàngee naa fa maîtriser musique. Et puis doon na ma permettre aussi may def en même temps samay cours, def ay cours de musique, dem solfège, def solfège, parce que musique aussi nit ñi dañuy jaawale carrière ak voilà quoi, ak def lu yàkkamti. Nit ki boo bëggee am carrière sur le plan musical, da ngay dem benn instant nga bàyyi lépp, nga down lépp, nga dem nga off lépp, après nga dem nga voilà quoi, nga liggéeyiwaat, nga gëstu jiwaat. Musique du compétition mais composition la. Donc voilà, loolu daal jàngee naa ko fa quoi, en grosso modo.
Ndax créé nga sa orchestre ba noppi?
Yàgg na, ça fait environ 4 ans wala 3 ans et demi maa ngi joué man kese ak sama groupe. Maa ngi joué dans partout, voilà, di joué ci ay Thiès, Saly, Dakar, voilà, je joue partout, ay Kaolack, Fatick, ba ci en dehors du Sénégal. Ba dernier festival bi fa mujjee dem rek maak sama groupe, c'était au Maroc, yàggul dara.
Ñu waxtaan ci albumu Capal Capal bi, parce que albumu macha Allah ba mu génnee, sénégalais yëpp d'accord ak yow. Te jamono yooyu nga xamante ni génnoon na, ndax mën nañoo xam ndax Alé dafa am ku ko produire wala moom moo produire boobu?
Waaw, en fait album boobu bi muy génn, fekk na ma daw lu yàgg ci producteurs yi, mais gisuma kenn ku ma nangoo produire. Alors ci laa ñëw nag waxtaan ci ak sama waa kër. Fekk man li ma lay wax rek naan la masuma bëgg ñaan wala dara. Avant loolu dama daan toog di dem Gambie di def commerce. Bu ma demee Gambie wut ay marchandises, jaay ko, di dajale, di dajale, di dajale, di dajale, dajale. Yenn saa ñi leb ma, duñ ma fay, te man mënumaa fayee ko. Ma ne xaaral, lii daal bàyyi ma bàyyi ko. Léegi nag la ma ca yoroon ci laa def maquette, xam nga, ak sama yaay jàppale ma. Après nag ak sam papa. Léegi nag benn jour sam papa, comme daf ma doon tere woy, yéeg sama néeg fekk may woy, mun ma: "Ndax mën nga lii?" Ma ne ko: "Waa, lii de mën naa ko." Mun ma: "Kon léegi nañ dem ci Lamine Faye." Ñi dem ci Lamine, sama yaay, suñu waa kër taxaw ci. Bon, ñi waxtaan ak moom, ñi dem 2S origine ça, ñoom ñi def coproduction ak ñoom, ñu jël lenn, ñu jël lenn li ba album bi génn. Alors Capal Capal aussi, li ma ci bëggoon, je crois que am naa ko. Am naa ci xàmme ba azal Alé Dieng. Ana ñu mu génn loon tey jii, ñi ma bokkaloon génération man, ana ñu? Je peux me vanter que ni mel man ba tey maa fi nekk di góorgóorlu, di ñafe. Mel man ba tey la kenn dul inéluctablement boo waxee ñu ne Alé Dieng. Et puis booba Ablaye Mbaye mu ngi fii, Pape Niang mu ngi fii, ñu nekk ay silmaxa. Donc man tamit bu ma bëggee ñëw marqué sama empreinte ci musique bi, damay ñëw indi leneen. C'est-à-dire capal capal moom, nga bëgg ma, nga bañ ma, di nga ko xool. Ndax comme sénégalais yi seen culture dafa xaw a doy waar ci silmaxa. Da ngay gis ko xam daan génn rek, ñu ñëw, bon laa yow gumba bi way ku la maquillage génn na. Léegi ñii dañuy ñëw seraan si, ñii dañuy ñëw kooku. Donc par A ou par B, marketing bi ma décidé woon moom am naa ko quoi. Te boobu ba tey damay sant Yàlla, parce que nag vraiment ubbil na ma buntu yu bari et puis alhamdulilah quoi.
Album boobu six morceaux la woon, du woon boobu rek, mais boobu moo doon morceau bi nga xamante ni moo ko jaay. Ndax morceau boobu noonu nga xamante ni tey moo ko jaay, da nga ñëwoon spécialement pour loolu rek, pour àdduna bi yëpp dégg boobu rek, soit yeneen morceau yi liggéey woon nga ko noonu?
Non, lépp lañu liggéeyoon. Gis nga album boobu ba tey nii boo koy déglu, da nga naan album bu bees la, parce que musicalement grand yu mag yëpp ci Sénégal, ay Papis Konaté, Lamine Faye, Habib Faye, l'autre là, Moussa Traoré, hein, Samba Ndox, gars yi, les grands musiciens ñoo ko joué woon.
On l'avait gis nga morceau bi ci gars yi gën a dégg nag, bizarrement, mooy man bi ma ci gënoon a soof, Maquillage. Non, sérieux, moo ma ci gënoon soof, moo ma ci gënoon a soof man. Voilà, parce que je me disais que ni voilà quoi, bii du musique, et puis mënul wone sama potentialité woy. Te effectivement, ñi ma ko doon wax ñu bëri léegi xam nañ ko. Ñu bëri après, quelques temps, quelques années après wala quelques temps plus tard, bi ñu may déglu may woy, dañ ne ma effectivement yow bi ngay def album Maquillage, morceau boobu woyoo woon, yaa ngi doog a woy. Donc loolu man gisoon naa ko quoi. Mais am na ci ay morceaux yu nga xam ni aussi gars yi apprécié woon nañ ko. Par exemple, boo demee Silmaxa, les personnes handicapées wala ñi nga xam ne am nañ ay doomu handicapé wala dara, dañu bëgg morceau boobu parce que xam nañ lan lay dund, lan lay def. Enseignant dem na ba yenn émission école yeeg yooyu noonu dans les régions dañ koy def ay kii. Am naa ci ay séminaire ak ay cérémonie IA yuñ ma invité, enseignants yi invité ma parce que man maa leen masa woy yëbbu màkka noonu, mbaax noonu, gaynde noonu. Donc c'était des morceaux yu nga xam naa na, mais Maquillage marketing la woon. Xam nga, booy ñëw ci mbir bëgg xaw a fës tuuti, te man bi période bi may génnee, xam nga marché dañ koy diagnostiquer. Période bi may génnee booba, Youssou Ndour a ngi fi, Prince Art mi ngi fi, am labelam, affaire bi saturé. Donc Abdouras war a génne, keneen ak keneen ak keneen war a génnee, te ñooñu xëy na doole bañ a am pour mën a émerger sur le plan moyen, sur le plan de la connaissance ci seeni label. Man sama waa kër amuñu ko woon, wala boog ñi ma yoroon amuñu ko woon. Mais Maquillage moom, bu ma ko génnee, Maquillage ci boppam moo defal boppam yëfam.
Sa Maquillage dafa manqué woon ndax ñëpp a ko mujjoon a uti ji. Waaw, léegi nag ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy wàllum xeetu musique yi, ndax mën nañ laa xaar feneen ak feneen ci yoo xamante ne du ci mbalax mi doon.
Waaw, la jën kay leneen lay def sax moom. Waaw, leneen lay def. Man world music laay def. Je fais du folk, je fais de l'afrobeat. Déjà am na ñaari morceau afrobeat yu nga xam ne pare na ba pare. Voilà, ma jox la exclu bi parce que voilà, morceau yi pare na ba pare. Semaine bi passé laa ko àggale ba mu jeex. Seulement ak Covid 19 bi nii ak comme tout est aux arrêts, man je préfère nit ñi duñ nekk ci yenn yi aussi ngay génne yenn affaires yi. Je préfère pour que promo bi gën a baax. Bu ñu giyee weesoo, Yàlla génne ñu ci jàmm, dinañ ko génnee. En même temps damay def folk, damay def parce que loolu sax moom permettre ma am ay contact ci biti, en dehors du Sénégal, ba xëy na ay xonq nopp di ma gis tey jii, di ma apprécier, di ma woolu ci seen affaire, parce que musique bi yamul rek ci mbalax quoi. Donc man world music laay def. Bañ naa ko ba des fois, pourquoi les hôtels de la place ak au Saly, à Thiès, les hôtels di ma soxla et tout ça, mooy parce que je fais de la world music, c'est-à-dire mën naa nokkos ba mu saf, mais bu defee nag lu jouer le folk, de la bonne musique aussi, voilà, dama koy def quoi.
Lan moo taxoon ñu gëj la gis Alé? Parce que toog nañ ay at gisuñu Alé, dégguñu Alé, xamuñu ci lan la nekk.
Waaw, au fait am na ay facteurs yu bari, ah, am na facteurs yu bari, parce que gis nga nag musique da ngay am ay bàjjan yu lay boot, ay bàjjan ak ay nijaay. Nijaay di la rog, bàjjan yi di la rogganti, nijaay di la fob. Boo ko amul da ngay sonn. Donc loolu bokk na ci. Musique financement la laaj, musique doole la laaj, musique moyen la laaj. Séance de studio rek 150 000 la. Benn clip bu baax professionnel, c'est à 250 000 francs. Boo ci bëggee def ay morceaux yu bëri, bëgg a def 200 à 500 000 francs, c'est-à-dire de voilà. Donc il faut nga am ay bàjjan yu lay jàppale ak ay nijaay yoo xam ni boo jaaxlee ñu fob la, xam nga, appuyer la. Loolu facteur la ci woon bu tax ñi Alé Dieng ñi gëj ko dégg. Ñaareel ba mooy Alé Dieng moom kese la woon, c'est-à-dire amul lenn lu nekk ci ginnaaw, amul label de production, amul dara. Man boog, man ni ma jàppee musique, musique du ay fo, musique liggéey la, musique métier la. Europe benn opus ngay génnee, benn opus ngay génnee mën na laa dundal ba ngay dee, ba say sët ñëw di ci dund. Donc loolu du ay fo.
Sénégal toll nañu jamono joo xamante ni tey ñi nga xam ne ñooy fo, ñoom ñooy siiw.
Foofu laay ñëw, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw. Man sax àggu, man sax waxuma foo boobu, c'est-à-dire benn opus ngay génne, opus boobu dimbali la ngay dem ba say sët di ci dund. Te loolu la koy may mooy opus boobu. Tey boo defee album, album moo lay may ay festival. Donc man bi ma defee sama premier album, dama ni damay xaar producteur ba am producteur def deuxième album. Ni nga may gisee nii, li ma am ci répertoire C'est-à-dire dama dem ba dama saturé pour sax bëgg ko génnee, parce que dafa fees. Xam nga, woykat bu bëgg a woy te mënu ko génnee dafay metti. Mais ñun li ñu mën mooy defar woy, jàng woy, defar chanson bi, composer. Li des, producteur moo ko mën a def. Il faut que encore une fois ma waxati ko, ñi waxati ni waxati na, il faut producteurs yi nga xam ne ñi ngi nekk fii Sénégal, ñi ñuy taxawu, les labels de production, parce que nag li gars yi mën, mën nañ ko, am nañ oreille musicale bi, mën nañ ko. On a besoin tout simplement d'être boosté, d'être encouragé. Un Pape Niang tey jii, Pape Niang tey bu nekkoon ci beneen dëkk, indi na fa ay disque de platine, parce que musique rek la xam. Pape Niang day musique ba yaram bi sax day musique.
Mais ndax yow yéen a ngi def ay démarches ngir dem ci maison de produire yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ngir ñu mën leen a jàpp?
Waaw, yow da ngay def démarche ba sonn, da ngay def démarche, da ngay def démarche ba sonn, mais nada, rien du tout. Voilà, ñoom xam nañ nu mu fa demee. Gis nga tey jii benn Alé Dieng, amul képp kuy musicien fii Sénégal, en commençant par Youssou Ndour ba wàcc ba ci suuf, te xamoo ko. Pape Niang, képp kuy musicien fii Sénégal, wala ngay producteur wala ngay musicien, en commençant par Youssou Ndour ba ci Wally Seck ba ci suuf, ñoom ñëpp xam nañ, ñoom xam nañ suñuy potentialité. Léegi nag ñoom ñoo yor ay label de production. Léegi yow li nga mën mooy defar bàyyi. Léegi nag ñoom comme ñëwuñu fekk suñu, yow yaay jël sa xaalis boo yoree dem studio enregistré, bu xaalis ba jeexee nga ñëw toogaat. Te j'ai une famille, je suis responsable de famille, taaw laa sama kër, damay joxe dépense, damay fay courant, damay fay ndox, j'ai des bouches à nourrir. Samay rak ñoo nekk sama ginnaaw, seen loxo joteegul seen ginnaaw, am yaay, sam papa nekk en retraite. Bu ma liggéeyee jee, du ma jël lépp naan dama koy def ci ay clip. Tey bu ma liggéeyee jee, ma ñëw, dépense taxaw, ma yor 200 000, dépense taxaw, courant taxaw, ndox taxaw, ma yor 200 000 war koo jëbu studio, dama naa déedéet. Priorité bi mooy jox naa jox sama famille ñu lekk ba pare, voilà.
Dañuy dégg lu ci ëpp ngay làkk français, da nga jàng?
Waaw, def jàng naa tuuti rek, njàngum kii rek, njàngum géwél quoi. Dem naa ba de war a def troisième, dem naa ba troisième quoi, njàngum géwél rek.
Ale, mbir mi nga xamante ni tey jii moom muur say gën, ndax lu la dab la?
Waaw, dama ko judduwaale, dama ko judduwaale. Man la, duñu kenn sax ci kër gi nag, ñaar lañ ci. Man am naa ci, am na aussi sama beneen, sama ñeenteelu tofo aussi, silmaxa la, voilà.
Mais yaa ngi nekk ci benn combat, mën naa ni yow ambassadeur nga ci ñi nga xamante ne ay handicapé lañ. Kañ la Alé toog ba xam ni tey jii war naa mën a doon nag ambassadeur handicapé?
Yàgg na, ba ma bokkee ci ñoom rek laa ko nekk. Li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Te man je suis fier de les représenter, parce que li am solo mooy li may wax naan: quelle que soit ta situation ou ton handicap, garde ta dignité. Ñoom loolu xam nañ ne man ci loolu laa nekk. Et puis bu ma leen représenté wul, kan moo leen di représenté? Parce que xëy na man peut-être fi sama làmmiñ àgg, ñoom seen làmmiñ àggu fa, fi sama doole àgg, fi sama connaissance àgg, ñoom seen connaissance àggu fa. Et puis nag ñoom ñooy samay mbokk. C'est-à-dire tey damay am fierté bu ma personne handicapée woowee ñëw sama kër wala dara seet si ma, damay am fierté. Damay am fierté di jouer soirée, gis samay personne, ay xaritu handicapé ñu ñëw di ma seetaan si, damay am fierté.
Yan combat nga gagné ci ñoom?
Yu bari, yu bari. J'ai conquis leur cœur. Fexe naa ba bokk seen association yi, fexe naa ba lu ñuy def tey ji ci événement, ah, ci personne handicapée, lu ñuy def dañ naan ma: "Ñun yaay suñu Wally Seck, yaay suñu Youssou Ndour. Balaa ñuy jëli keneen, yow la ñuy jëli." Ñëw fay ma xaalis bu weex tal, maag sama orchestre ñu joué leen. Te loolu man moo ma gënal àdduna ak li ci biiram. Loolu rek, c'est-à-dire seddal xolu ko Yàlla te ay cëram rek li nga ciy am ak di ko jàppale, boo ko mënee jàppale rek, loolu ëpp na solo trop. Moo tax chaque fois may célébrer Journée mondiale des personnes handicapées chaque décembre, ba ci ren jii célébrer naa ko.
D'accord, mais Alé, ndax mën nañ laa xaar aussi ci album boo xamante ni international lay doon?
Waaw, ñi ngi ci nag, ñi ngi en pourparlers avec un producteur français, un promoteur. C'est un gars bu nga xam ne dañuy gisante, mu doon seetaan samay live sur Facebook. Waaw, man ni ma ñuy fexe ba échanger, mu ne ma: "Man daal je vous vois faire un album international." Ma effectivement bëggoon naa ko lool.
Donc ñi ngi en pourparlers di xool nan lañ koy mettre en projet. Ba ñu ngi ci am ay kii doon def ay démo yi ñu doon def pour yónnee ko ko. Mais xam nga ak Covid 19 bi, comme dañ ni restez chez vous, te man may sensibiliser, war a donner le bon exemple. Bañ ne confinement rek, man damaa confiné sama bopp. Te studio tey boo fa demee di nga dajaloo gars yi de. Moo tax ñun mettre en stand by liggéey bi ñu doon def yëpp, parce que musiciens yi boo leen yëbboo da ngeen di dajaloo ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc moo tax ma mettre en stand by lépp, incha Allah, mais ñi ngi ci quoi.
Ale, ban côté la musique Sénégal sooke ba tax ni ñuy dégloo fii ay ñoom Rihanna, ay ñoom Beyoncé, duñ ko dégloo ñoom Alé Dieng fële nga xam ne mooy ay Paris, soit ay Angleterre? Lan mooy problème bi?
Waaw, déjà fii ndaanaan ñi fi gën a doon ndaanaan dañu manqué moyen, moyen amul. Et puis sénégalais yi ñi baal ma quoi, mais dañuy prôner, dañuy def promotion médiocrité, lu bon, médiocrité ci musique bi, c'est-à-dire li nga xam ne moo gën a bon ci musique, loolu la ñuy promouvoir. Et puis gars yi aussi amuñu ay moyens, parce que ku mën nekku fi de, ku ñu dimbali rek moo fi am. Boo nekkee ci kaw da ngay gestu xam ni yow dañ ba ngay nekk ci kaw dañ laa dimbali woon, yow nga gestu ñu nekk sa ginnaaw. Mais loo mën a am talent, loo mën a woy, loo mën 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 te amul ñu nekk ci suuf di la jàppale, wala amul ñoo xam ne gëm nañ la di la jàppale, mais fenn doo fa dem. Dama la ko wax sànq, musique moyen la laaj, musique dafa laaj ay bàjjan. Waaw, nga gis benn bàjjan, bàjjan aji moom xaalis bu bari, waaw, ndayale la boppam boot la, wala nga gis Mira mu yor xaalis bari boot la, ndayale la boppam, xam nga, wala nga gis nijaay Alpha mu ni kaay man maay sa nijaay, yenn saa yi mu fob la wala loolu noonu. Loolu il faut mu am ko, bu amul loolu doo dem. Il faut nga am ay bàjjan, xam nga, yenn saa yi nga gis tante Aram mu boot la ni la lii man maa la ko war a defal, mais boo amul loolu doo dem.
D'accord, léegi Alé, yaa ngi pare lu bees, di waajal lu bees. Lan ak lan lañ mën a xaar nag ci album boobu?
Waaw, album boobu mën nañ ci xaar déjà, maa ngi xool ndax fu muy tafan lay toll, ndax six morceaux lay nekk, ndax quatre, Yàlla rek a xam moom. Maa ngi enregistré daal, fa sama doole yam daal danaa fa yemale. Bu fekkee quatre la, ma def ko maxi, bu fekkee six la aussi ñu def ko album.
Ci lan ak lan lañ mën a xaar ci ay son foofu?
Waaw, bëri na, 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 bëri na. Am na mbëggeel, xam nga man je suis trop romantique. Am na mbëggeel, mbëggeel bu baax sax. Waaw, mbëggeel boo xam ne yaakaar naa mooy.
Yaa ngi koy dund bu baax.
Bu baax. Am na mbëggeel boo xam ne mooy dàq sax, yaakaar naa maquillage. Am na aussi benn morceau boo xam ne hommage Ablaye Mbaye. Voilà quoi, am na yeneen thème aussi yi ñu ciy abordé quoi. Ñi ngi ci daal, ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey bu baax a baax.
D'accord, Ale, boobu moo doonoon nag sama dernière question. Kontaan naa bu baax a baax ci li ñu nangul invitation bi. Ma bàyyi la nga tàggoog internetu Khass TV.
Waaw, xëy na peut-être da nga ma may rek benn 1 minute 30, ma am benn cri de cœur bu ma lancé rek par rapport aux autorités pour les personnes handicapées. Joxe don ci daara baax na trop. Xool ñi nga xam ni say militant lañ wala ay nit lañ doon ay miskin te di gis leen jox ay don baax na trop. Waaye depuis ba mu commencé ba tey, dégguma benn association wala benn autorité wala benn nit rek ni don bi kat dem naa xool association personnes handicapées yi, ñoom laa ko jox. Te handicapés yi actuellement ni ñii dañ doon def liggéey informel lañ doon, ça dañ doon liggéeyal seen bopp, liggéey boobu dafa taxaw. Ñii dañ doon yalwaan, ñi leen rester chez vous te teguñu ko seen bopp, te ñu yor ay famille. Donc nañ leen jàppale, nañ leen taxaw, nañ leen dimbali. Maa ngi dégg keroog ministère bi nga xam ne moo yeeyoo wàllu ndimbal gi di ko wax naan ci registre national bi la ñuy sukkandiku pour jox ñi nga xam ne ñooy ndimbal yi. Kii carte égalité des chances yi, ñi ko am ci personnes handicapées yi bëriwuñu, te personnes handicapées yi 15 % lañu. Tey boo demoon France, carte égalité des chances yi wala bourse yi ñuy joxe day doon général pour personnes handicapées yi, te personnes handicapées yi xamuñu fan lañ koy waxee. Et puis aussi may wax SODAV ak ministère de la culture, voilà, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk suñu tutelle. Ñun artistes handicapés yi bariwuñu. Tey par exemple bu dee ma xool kan laa gën a yeb ci artistes yi sax, Voilà, bu dee par exemple ay booy de benn Demba Guissé wala benn Maam Góor bu musigul, mën na dem defi leneen, mais man sama baat bi rek laa am. Li tax des fois ñu naan leen dee leen ñu gestu, di ngeen ni bàyyi xel, di ñu defal discrimination positive, am luy jógee ci yéen yenn saa yi di ñëw ci ñun, ngeen ñuy jàppale yu mel nii moo doon tax. Tey jii par exemple, tey Alé Dieng boo amuloon ay nit ñu baax wala mu am ay ñu nga xam ne ñu ngi nekk ci ginnaaw di ko jàppale, fu mu jëm? Man musique rek laay def, defuma leneen, musique rek laay def. Tey jii bu ma amul ay nit ñu baax wala ñu nekk sama ginnaaw, fan laa jëm? Donc nañuy bàyyi xel artiste handicapé, d'autant plus que bari wuñu. Ñi fi nekkoon sax, am na ñaar ñu fi jógee, muy Ablaye Mbaye ak grand Adama Sène, dañoo daw ba dee ndax jaboot te seen jom rek leen yëbbu. Donc ñun ñi fi des bariwuñu, nañ ñuy bàyyi xel te sénégalais yi ñuy bàyyi xel les personnes handicapées, di am yërmande ci ñoom, di dimbalante. Képp ku nga xam ne millionnaire nga wala ngay milliardaire, dëkk nga ak ay personnes handicapées wala xam nga association personnes handicapées wala boo bëggee jàppale personnes handicapées, man boo ma contacter dinaa la wax fan ngay jaar ba contacter leen. Mais même bu ko état bi dexul, na ko nit ñi di jàppale, nit ñi di jàppale handicapés, parce que ñoom aussi dañu yor ay famille, ay njaboot te liggéeyuñu dara. Métti na, métti na, voilà. Jaajëf. Waa di ziar ñëpp rek, di bëggee ñëpp, di la bëggee yow, di kontaan ci yow, di bëggee sama xarit yi nga xam ne ñoom bu ma gestoo ñu gestu, bu ma sëggee ñu sëgg. Sonal naa leen lool. Yenn saa yi ma woo leen, xam nga rek def yëfu géwël, mais duñ ma gàntu mukk. Ay grand Amadou Fall, Doudou Gaye, Djibi Diaw, ah Keba Kanté, genre yooyu, Medoune Sali, gars yooyu nga xam ne ils m'ont appuyé toujours, Moussa Ndour, Binat Faye, Fat Kiné, vraiment chapeau à vous. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, def ci seen i poche dara, ndax yéen itam ngeen mën ko def samay poche, ndax man fan yi yëf yi mi ngi may bëgg a jaaxal.
Jërë ngeen jëf internet yi nga xamante ni yéen a doon seetaan boobu ITV. Alé Dieng laa àndaloon tey, kontaan bu baax a baax ci bokk ak moom jotaay. Ah, message yi mu fi lancé nag, wax dëgg Yàlla daw na yaram, te yaakaar naa ne nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngànk réew mi war ngeen leen si mën a jàppale, ndax nekk handicapé ba noppi nekk ci wàllum aar yombul, waaye bu ca nekkee rek ngeen di ko jàppale. Yéen it producteurs yi ngeen daal di ñëw nag daal di produire Alé, ndax xel mi daraa ngi ci te bopp bi fees na dell. Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Ajaratu Mira mama bàyyi ca kër ga, kontaan naa ci moom ci gunge bi, ah, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal da baax si sama caméraman, di jaajëfal bu baax a baax ah Seck Ndaanaan boutique sopp na bi, moom it comme tout le temps nu mu koy defee ak man rek, sañseel ma ba ma jekk, ma daal di fël fëlaale def lu ma saf. Jaajëf, ba beneen. Alé, ay ca ñamal ñu nag son bu bees bi nga xamante ni moom nga woy ci coronavirus bi.
Waaw, damay door a yeewu nag, mais xanaa ñu jéem rek. Aar sa bopp, aar sa waay, aar ki nga dajel, aar say nawle, aar sa bopp, mooy protège-toi, eh cher citoyen, corona bile moom de dafay lore. Yow moytul, moytul, yow fagarul, oh jàngoro bile bàyyiwul benn réew. Ayo.